Loolu la de, yaru bi sedd bi yëpp loolu la. Sedd bi yëpp loolu la. Dañoo commencé di gis dalil yi. Ñu xam ne ñoom la ñu gëmoon ndekete moo ñoo nekkul caaxaan. Léegi nag bu ñuy ñëw nag il faut ñu xaw a ñëg, mais loolu kese la yoo xam ne seen saaga yi amul benn sens. Xam nga Alpha nga toog di ko saaga tamit, xam nga loolu saful Alpha. Moo tax ñoom il faut ñu indi système boobu.
Dañuy coqataan seen yi dañuy Coqataan de.
Waaw, dañuy coqataan. Waaw, léegi dañ ne Alpha ko saaga jëriñu dara, baa ñu coqataan ko ba mun a am lu ñu bëgg. Naam Kumba. Waaw, Jazaaka dafa yabaate quoi. Jazaaka yow nga ñëw nga naan ay awma temps.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Alpha, maa ngi lay ziar wér.
Delloo ziar, ahlan wa sahlan, ahlan.
Ah, tey de kontaan naa lool ci bëccëg bi.
Barakallah fiik, xayaak rabbi.
Yàgg naa ko sàkk lool nag.
Alhamdulilah, Yàlla dogal na ko tey.
Tey la ko Yàlla dogal, ma lay suivre tout le temps.
Xayaak rabbi, xayaak rabbi.
Yàgguma ci sunna, mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla saxal ma ci lool.
Amin, amin, amin. Yàlla saxal, Yàlla saxal ñu ñëpp.
Dëgg ji ma ci gis musuma ko gis, wallahi di lazim. Man sama waa kër yëpp ay murid la, nen na man maa ciy dund sunna. Waaye wallahi li lazim, li ma doon dund avant ak li may dund tey, macha Allah. Képp ku dingat sunna wala ngay wax dara ci sunna, danga koo dundut. Wallahi su ma koy wax sa sama xol
Dafa noppale, dafa noppale de.
Su ma koy wax sa sama xol dafay tooy.
Ndeysaan.
Léegi dara mënatuma yëngal ci àddina, dara safatuma, gisuma dara lu mën a fëkk sama bët, donte ke jigéen laa, sama borom kër moo ma dugal ci sunna. Waaye wallahi dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sottal ay mbiram yépp, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amin. Amin.
Rëccuwuma ko benn yoon, rëccuwuma ko benn yoon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sunna rek mooy dëgg. Wallahi damay am xol bu naqari su may dégg yenn wax yi, parce que ñun ay borom xel lañ, dofuñu. Te bari naa si morom nag, ñu bari xëy na dañoo ragal rek, waaye bari naa morom si ñi nga xam ne tey gis nañ sunna te dañoo ragal a wane ko. Waaye képp ku ko dund, dama leen koy xamal, képp koo xam ne ñam na lan mooy sunna, wallahi di nga noppalu ci àddina. Dara dootu la déranger, dara dootu la dara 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 dootu fëkk sa bët. Na dama leen di suivre yéen ñëpp, damay suivre di déglu, damay am na xol bu naqari ci lii dal axlu sunna ci jamono ji ci Sénégal, injustice bi ñuy dund. Ndax kuy dund sunna rek dangay mel ni yow benn étranger ngay doon. Ba ci man mii nga xam ne sama waa kër yëpp ay murid lañ, dangay mel ni benn étranger, duñ la considérer ci dara. Mais wallahi seeni biir xol dañuy xam ne kii nii dëgg rek lay dund. Ñi nga nekkal ñëpp nag seen biir xol dañuy xam ne kii dëgg rek lay dund, ci maandu gi, ci yiw gi, ci dara do mbirum àddina, dara dootu la ci saf, dara dootu la ci yëngal. Macha Allah, yal na Yàlla guddal seen fan.
Jërëjëf, jërëjëf soxna si, am na solo trop.
Yàlla Taxawu leen.
Yàlla saxal la, barkeel la, barkeel sa sëy ak sa borom kër.
Allahuma amin.
Yàlla saxal la, saxal ñu incha Allah, am na solo.
Amin, kontaan naa bu baax, jërëjëf.
Yàlla kontaan, barakallahu fiik.
Allahuma.
Barakallah, am na solo de, ndeysaan. Gis nga de sunna.
Waaw Fall.
Lii moo tax jëkkëru sunnit am solo, jëkkëru sunnit dafa am solo. Danañ seeg ahlu sunna yi, mbir yi jigéen mbir yi danañ seeg ahlu sunna yi.
Salaamaaleykum.
Waaw, danañ seeg ahlu sunna yi, am na solo de. Waaw, taaru lan? Taaru xaaf.
Taaru.
Naka mu?
Taaru xafoor.
Naka mu? Bisimilah. La ñuy déglu.
Bisimilah, barke borom Tuubaa, jaaraam maam si Ibrahima. Ah.
Yow la ñuy déglu, bisimilah. Maam Cheikh Ibra Fall daawul julli, daawul woor. Loolu dëgg la wala?
Fall Sànq ni damaa dugg, li dama tax a dugg.
Ah.
Waaw, man du ma jël, du ma woor, mais li ma tax gën a njëkk a dugg mooy damaa dugg sànq dégg waajoo ci kaw mu naan gars yi damaa dégg léegi saagaatuñ zaar yooyu. Fall, instant yi ñun tëlatuñoo saaga ndax dañoo nekk ci mbégte màggal gi, te mbégte màggal gi mënut a ànd ak saaga. Instant yi safar gi daa jub si, mënuñoo boole di safar Ak saaga est moom ci yëngal bi lan tal.
Waaw, ok. Léegi Waa léegi garaawul, léegi nañ ñëw nañ ñëw.
Mbaa Mënoo leen booleeg safar ak kifaar.
Loolu lañ tal ay saaga yi Talatuñ.
Safar ak kifaar mënul ànd quoi.
Yenn saa yi foog ñu xaw a yëngal tuuti nag moom, mais es bi li ngay wax ni moom taluñu ko, ay saaga yi moom nekk nañ ci leneen es moom.
Defe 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 dara ngeen defe
Man es bi mbégte mi dal nii mbégte mi dund suñu biir xol yi.
Mbégte.
Defe woo leen dara. Yow ñëwal ci wax ji, dara ngeen dul defe.
Day
Àll ba.
Coow rek.
day day Naayisal xol bi quoi, xol bi lay naayisal quoi. Waa léegi yow da nga ne doo julli doo woor, yow loolu nga wax.
Waaw.
Yàlla ñaata la wax ci Alxuraan? Aqimu salaat.
Waaw.
Léegi def leen julli, da leen woor. Yow nga ne doo julli doo woor. Yàlla digal la ñu julli ci Alxuraan.
Allo. Waaw, ma ne damaa wax du ma julli du ma woor.
Yow la moo tax nga bàyyi la moo tax yow nga bàyyi julli, la moo tax yow julli woo woor?
Waaw. Lu tax du ma julli du ma woor?
Waaw.
Li tax du ma julli du ma woor, su ma la doon expliquer munoo koo comprendre parce que yow da ngaa gàtt xam-xam, sa xam-xam daa gàtt. Li tax du ma julli du ma woor, su ma la ko bëggoon expliquer da ngay sonn rek.
Waaw, mais soo expliqué naa comprendre.
Niveau yi kawe yi ñu nekk ak fan toll si Yàlla ba jël ba ñu jël ba mën a tax ñu taxaw suñu ñàkk julli suñu ñàkk woor, yow niveau boobu yëggoo fa.
Léegi fàtteel Alpha, léegi waxal ak 700 personnes yi lay déglu. Waxal ak Alpha, fàtteel Alpha nga wax ak 700 personnes yi lay déglu, amaana ñoom ñu comprendre.
Léegi man bokkatuma, man génn naa. Léegi waxal ak 700 et quelques personnes yi, expliqué leen sa ñàkk julli ñàkk woor.
Waaw. Kan laa koy expliquer?
Léegi man mënu ma koo comprendre, man nga wax léegi man génnee ma ci, man mënu ma koo comprendre, léegi man génn naa.
Waaw.
Mais 762 personnes yi.
Waaw.
Ñoom expliqué leen, du ñàkk kenn moom ku comprendre, doona ñëpp mënuñoo comprendre moom.
762 personnes yi, xam nga ñan ñoo fi am xel? Ñi may gis nii am seex gi di daw ci suuf nii ak ñi ci màggal gi di daw, ñi ñoo fi am xel. Te ñooñu fi am xel noonu ñi may wax comprendre
Waa expliqué leen ñooñu waa ñooñu waa léegi ñooñu expliqué leen ñàkk julli beeg woor.
Ñooñu kay comprendre na li may wax baax, parce que ñu dem bay wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, xam nañ li tax ma xam nañ li tax ma ñàkk julli, xam nañ li tax ma ñàkk woor.
Non non amaana ko waxal rek waxal ñu waxal rek, fàttali xam nga dafa am solo.
Parce que ñooñu seen xel kawe na ci Yàlla, ñoom fa ñu jëli jë daa sori.
Mais fàttali leen rek, fàttali kay am na solo, fa zakir, fàttali leen, fàttali zik.
Mais yéen ñi ci des nii, nga ne ñan laa koy fàttali?
Waaw, fàttali leen ñooñu ngay wax, fàttali leen, ñu fàttali ko rek, ñu fàttali leen ñàkk julleeg woor wi. Man bokkatuma, man moom sama niveau àgg.
Élément Serigne Touba yi rek fàttali.
Léegi fàttali ñooñu léegi ñàkk julleeg woor yi fan la tegu.
Ñi bëgg a comprendre nañ bind ne dañoo bëgg a comprendre, mu fàttali leen quoi peut-être.
Waaw, bind leen yéen ñi comprendre, ñu ne ñun ko bind leen. Waaw, léegi xoolal ñii ñëpp ñii di bind nii, ku bind rek mooy comprendre. Léegi yéen ñu comprendre, bindal leen ko mu comprendre nii. Voilà, comme yaa ngi gis, voilà, commencé nañu bind, nee nañu non. Waaw, kii ne moi, kii ne moi, man.
Bëgg a comprendre, sëñ bi jàpp ci bopp.
Yaa
Jàpp ci nga leeralal ñu.
Ñii ñëpp nee nañ man.
Leeral la, leeral.
Waaw, leeral leen nag, wax dëgg fa Yàlla nag.
Leeralal.
Doo leen bàyyi ci mbooy mi nag.
Jàpp ci, jàpp ci.
Yaa ngi gis
Ñàkk julli, ñàkk woor, texe nekk ci nga bañ koo te bañ, xanaa bëggoo ñu ñoom ñu texe.
Fa Yàlla.
Waaw, parce que xam nga li problème bi, nit ki nga xamante ni dafa jël décision texe, jël ci yoonu texe, kooku pour nga texel ko day yomb, mais nit ki nga xamante ni dafa xam dëgg ba pare teg ci tànkam, kooku pour nga texel ko du yomb.
Ñu commencé bëri ñu ne comprendre ñu daanaka man léegi ñu mat 100 de, léegi ñu mat 100 de, ñu ne comprendre léegi ñu mat 100 personnes de.
Te yéen foofu ngeen nekk, yéen da ngeen
Expliquer leen waaye sëñ bi dañoo bëgg a xam quoi.
Ñu fi comme ñu fii ñu ma fi man ko su ma fi gisee bépp, bu ma fi gisee benn koo xamante ni borom xel la, ku ma gis ci commentaire yi mu bind ne comprendre, wër na maam Seera Fall moo wax la lan moo tax man duñ julli duñ woor ak fan lañ ko teg. Parce que ñun nekkuñu ci xëyuñu xëy rek jékki-jékki nii rek ñu ne bàyyi julli ba bàyyi woor, ñun ñu nekk ci de. Dañ cee dugg ba xam ne lii nii li tax ñun bàyyi julli di bàyyi woor dañ koo xam.
Maa lay jaajëfal, maa lay jaajëfal. Mënul expliquer ndeysaan.
Gis nga soo fi nekkoon naan ko waaw ay c'est-à-dire di dugg ak moom ci ay détails, da ngay sonn. Yow en fait ñoom plus ñuy wax, plus ñuy dugal seen bopp.
Su ñëwee bëgg a wax, ne ko waxal rek, parce que ci biir ay waxam lay waxee waxu dof ba xam ba nit ñi xam ne lii waxu dof la. Gis nga comme mbëri ni ñuy def ay c'est-à-dire yaa ngi xam nga, yaa ngi comprendre benn instant, yaa ma gën a xam. Loolu mooy seen explication, waxi dof rek.
Parce que yégal barki au Sénégal beneen
Gis nga rakku Ama Baldé bi, xaw ma magu Ama Baldé bi, affaire yooyu mooy loolu. Lu dul loolu daal, gars yi xamuñu ko seen affaire yi. Soo leen laajee affaire yooyu mooy loolu rek lañ lay wax, waxu dof kese.
C'est Fesca dafa la demande, dafa la demande Fesca non.
Alpha, balaa maa dem, coow lu rëy laa la fiy bàyyil, dem sama yoon nag nga lijjanti ko.
Déet waay.
Yóbbu ma grand écran, ma dem sama yoon man